Yëglekaay li ñu xëyee tey ci àllarba bi, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ko ak L'Observateur. L'Observateur ak lu jëm ci lu soxal wàllu politique, élection présidentielle atum 2024. Boobu ak léegi ñu ngi wax ci li nga xam ne moom moo di app bi, maanaam date bi nga xam ne nag moom la ñu war a amal lu ni mel. Le dialogue tire son juin. Xam nga ne weeru juin la ñu rek jëm ngir rek daal di amal lu ni mel. Bokk na ci li nga xam ne moom la ñu proposé, éclairage juridique ak itam politique, yenn ci recommandation bu dialogue bi. Benn poñ la boo xamante ni L'Observateur dikk na ci, waaye itam ci ñetti poñ la ko rek daal di tënk. Ñaareelu pàcc bi daañu dikkaat faram fàcce lu ni mel, diagnostic jëm ci yenn ci ay mer yoo xamante ni njiit bu réew bu Sénégal da koy amal, kàddu yi nga xam ne itam da koy yëkkati di ko jébbal askan wi. Yenn ci borom yi xam-xam wax nañ ne njeexatalu li nga xam ne moom moo di nguur bokk na ci li waral lu ni mel. Moom ki nga xam ne moom moo di leader bu réew mi, Idrissa Seck, ci la jamono daanaka dafa ŋarale, demul ci dialogue bi, demul itam ci li nga xam ne moom moo di FC 25. Tax na itam L'Observateur daal di ci def aw gëstu yaa ginnaaw lu ni mel. Ñu dem ca lu soxal wàllug yoon ak itam prison yi, ñaari way dencante yoo xamante ni nag dañu leen denc ci kaso bi. Benn soxna soo xamante ni nag ma ngay seede, moom nee na doomam sax ci kaso bi la juddoo, donte dañoo tëj ki nga xam ne moom moo di borom këram. Doomam joojee nag mujj ñu ko daal di ngénte. Ñu waxtaanee wàllug làmb ak itam kile nga xam ne dañu ko defeere ca parquet ni ki démb. Moom Gris 2 daal dinay décroché ak affiche ak ki nga xam ne moom moo di procureur. Page 8 bu L'Observateur moom moo xaatim lu ni mel. Page 12 itam àdduna jëm ci lu soxal wàllug làmb ba tey, Coupe du Sénégal, la dernière innovation bu CNG, maanaam joyant wi nga xam ne daal nañ koy amal ci wàll wi. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur, 20 dërëm ñu am ko ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu àddu ba tey ci li nga xam ne moom moo di dialogue bi.
Muy Enquête, Cheikh.
Conseil constitutionnel à l'épreuve, lu ni mel la rek daal di jukki proposition bu dialogue politique bi. Waaye tam waxtaanee nañu li nga xam ne moom moo di amnistie jëm ci li nga xam ne moom moo di xew-xew ya dooroon ca atum 2021. Lenn ci loo xamante ni tam jukkee na ci projet de loi bi tam, ay kàddu yu waroo yoo xamante ni ku ci nekk ci askan wi am nga ci ab gis-gis. Ubbiteeg li nga xam ne nag moom moo di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, jafe-jafe yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàll wi wala bokk étudiants yi am nañu ko ni ki altine léegi.
Le Quotidien.
Amnistie, révision bu procès bu Karim Meïssa Wade, Macky sommet un nouveau cas, lu ni mel la rek daal di jukki. Projet présenté en conseil des ministres aujourd'hui, lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Le Quotidien.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil ñëwaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di dialogue national bi ak itam la ca tukkee, datu 2 fan ci weeru juin wi nga xam ne moom la ñu proposé, lu ni mel mi ngi ci bile yéenekaay.
Libération.
Libération ba tey ak itam li nga xam ne moom moo di dialogue bi, li nga xam ne moom moo ca tukkee, datu 2 fan wi nga xam ne moom la ñu proposé. Libération daal dañ ci jukki lu toll ci ñetti poñ, waaye jàppal ne li nga xam ne moom moo di projet de loi d'amnistie, jàppal ne nag Forum civil daal nay xutti lu ni mel, ndax itam la mu bëgg moom moo di ay leeral ci leen ci loo xamante ni jot nañu ko def mu ñeel aw fitna fii ci réew bu Sénégal. Gis nga ci ki nga xam ne itam moom moo ko jiite, moom Birahim Seck. Ñu waxtaanee ñi nga xam ne dañ leen tëj ci kaso bi boobu ak léegi te ñu dippee leen ay détenus politique ca diwaan bu Sikicoor. Ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi leen di bàyyi ñu ñibbi seen ak kër, mu mel ni Tom Mbodj ak itam Abdoulaye Diatta. Ñoom ñooñee daal nañuy génn Soronata.
Tribune.
Tribune dikkaat ba tey ci lu soxal wàllug amnistie générale. Macky Sall ndax itam dafa bëgg daal di ñett ñenn ci ay jegeñaaleem? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataangoo yu Tribune ñoom ñoo ko rek daal di samp.
Walf Quotidien.
Dialogue ak itam processus électoral, Macky fait réintégrer Karim Meïssa Wade, maanaam Macky Sall soobaat na ki nga xam ne moom moo di Karim ci bile jongante. Page 3 bu Walf Quotidien moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Ba tey ci loolu, Les Échos.
3 mois cadeau la rek daal di dippee lu ni mel. Bokk na ci li nga xam ne moom la ñu amal jëm ci palub njonganteeg njiitum réew mi. Soxna naata mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Les Échos.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour di kat ba tey ak itam commission bu dialogue proposé date bi nga xam ne moom la ñu proposé, 2 fan, 2 juin overdose la rek daal di dippee lu ni mel.
Dialogue bi ci Laas.
Dialogue bi ci Laas ak itam la ñu proposé mu soxal li nga xam ne moom moo di 2 fan ci weeru juin wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal, loi d'amnistie ak itam Forum civil.
Wi nga xam ne ñëwaat na ci bu baax a baax génn ci kaso bi ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Jàppal ne agent yu domaine daañu rek engagé ay action syndicale ngir rek ñu daal di bàyyi seen ak ñooñ. Page 4 bu L'As moom moo ko daal di xaatim.
Vox Populi, Cheikh.
Vox Populi ba tey ak itam la tukkee ci dialogue bi, date bi nga xam ne moom la ñu àpp. Waaye itam jàppal ne Africa Jom Center ma ngay artu. Gis nañu ki nga xam ne moom moo di fondateur bi, moom Alioune Tine, mu ne bu ñu deful nànk la cay xew, trois points de suspension la rek daal di jukki ci mbir mu ni mel. Ak itam ki nga xam ne moom moo di Ndaamal Kajoor jëm ci li nga xam ne moom moo di loi d'amnistie bi, moom Idrissa Seck nee na déet, du ca dal.
Ñu jàll ci Source A.
Source A dikkaat ba tey mu dippee protocole bu Diamniadio, tukkee ca waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal foofee altine jàpp li nga xam ne moom moo di mardi. Lu soxal itam wàllug làmb, kile nga xam ne moom moo di Makan Mbeng, doom ci Gaston Mbengue, daal dinay waxtaanee lu bëri li nga xam ne moom moo di feebaruk waajuram, ñu ko seet si ak itam ñu ko joxe koppar. Lu ni mel dikkaat na ci bu baax a baax, gën koo faram-fàccee ak itam li nga xam ne moom moo di bëgg-bëggam ci wàllu làmb bi, ñi mu bëgg a tëggal, loolu lépp Makan dikkaat na ci.
Le Témoin.
Le Témoin dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di la tukkee ci dialogue bi jëm ci élection présidentielle atum 2024.
Sud Quotidien ci loolu.
Clap de fin la rek daal di dippee lu ni mel ak itam fast track bi nga xam ne moom njiit mu réew mi daal dina koy amal jëm ci app bi ci élection présidentielle.
Sport ak Record.
Avenir bu sélectionneur bi équipe nationale bu Sénégal, moom Aliou Cissé, jàppal ne itam ci la jamono fas yéene naa wëyal ba CAN 2025. Ci la jamono itam la ñuy àddu, bokk na ci confirmation bu Pape Thiaw comme adjoint. Waaye jàppal ne Série A, joker bu Lux d'Empoli, moom Mbaye Niang, ci la jamono delluwaat na xale di wane li nga xam ne moom moo di xarañteefam bu baax a baax. Mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di Record. Waaye itam ci page 6 waxtaanee nañu Olympique bu Marseille ak itam gaynde Sénégal yi li nga xam ne boobaak léegi ñu ngay wëy di amali jaroole, le déclic pour Iso ak itam ki nga xam ne moom moo di Iliman Ndiaye.
Sport ba tey ak stade.
Sport ba tey ak itam stade, meilleur buteur ca Tugal, moom Abdallah Sima, mu ngay wëy ba tey di wane itam li nga xam ne moom moo di xarañteefam di dëkk ci lakk caax yi.
Ñu tëjee sunu lamb.
Sunu lamb la ñuy tëjee ak itam ki nga xam ne moom moo di Maxu Meng, président bu CRG bu Ndar Géej. La mu xamle moom moo di ñàkkum promoteur moom moo amali tagga témbe ci li nga xam ne moom moo di lamb ji ci yenn ci ay région fii ci réew bu Sénégal. Lu ni mel mooy pàcc wi njëkk wi tukkee ci li yéen kaay yi fësal, yem ak ñetteel bi numéro de la semaine la ñu fas yéene waxtaanee.
Ci dialogue bi, Cheikh, mën nga ñëw indi L'Observateur ci kanam tuuti. Ci ñaareelu pàcc bi dinañ yëraat yëglekaay yi ak yow ba tey, incha Allah. Cheikh, merci beaucoup, jërëjëf.